UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bismillah. Wàllum politique bokk na ci lu ràññee nañu ko lool ci lii di ëttu yéenekaay. Yéenekaay bi de Bés Bi Le Jour moo xëy di nag di nu nettali jéem gi nga xam ne kon ñenn ñiy wooye seen bopp waa gauche doon càmmoñ gi ci wàllum politique bi, ñoom nag ñu ngi koy jéem. Dañu bëgg rek mbooleem ki nga xam ne kon da ngay wuyoo wàllu ko càmmoñ gi doon gauche nga ñëw boole seen doole, àndandoo, xàccandoo, doorandoo, unification doon rek benn goo xam ne kon moom la ñu bëgg a dajale waat mbooleem parti yi nga xam ne kon ñoom ñooy wooye seen bopp. Sunu naataangoo yi di Bés Bi Le Jour moo xëy dinu ko nettali. Sunu naataangoo yi di xam ne rek ci kenn communiqué goo xam ne kon génne nañu ko ci ñoom parti yi mu doon AFP, AJ/PADS, APL, dog bu mu gàcc yi, BDS, BPS, Ceno. Yéen kaay bi di xam ne ba ci Galaxie communautaire, LD, M2R ak MRG, MPCI ak ñii di waa ñàkk jariñu, MAG ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di NPRV. Yéen kaay ba tey di xam ne PIT, PS, RES, Les Verts ak ñii di waa RSD, TDL. Ki yéen kaay bi ba tey di ci yokk ne bokk na ci RTAS ak ñii di waa SOR, UDF ak UDF mbooloo mi ba ci ñi xam ne ko ñoo di URD. Su naataango ñoo xëy di xam la rek yóbbu nañu nag ni ki démb benn bataaxal goo xam ne kon tasaare nañu ko seen biir. Benn rek lañu bëgg mooy genn kàddu, mooy woote goo xam ne kon def nañu ko ca. Lañu bëgg rek mooy taxawal genn kuréel goo xam ne kon ñoom ñëpp dañuy amal ab waxtaan jotaay boo xam ne lañu bëgg mooy boole seen doole, bennoo doon xàccandoo di dóorandoo. Su naataangoo ñoo xëy rek di xam ne parti yooyu nga xam ne ko ñoom lañu bëgg, ñoom nag loolu bëgg nag mooy fii ak benn at dong moom moo des ñu yegg ci jongante présidentielle yi, booloo bennoo lañu bëgg. Si yéen kaay ba tey di fàttali rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon gis nañu genn taxawaay goo xam ne kon ci atum 2020, 2002 ba fi mu toll nii nag, yéen kaay bi di xam ne boobaak léegi parti yi nga xam ne ko ñooy wooy seen bopp ci wàllu ko gauche daanaka nag doole lañu manqué fi mu toll nii. Yéen kaay ba tey di xam ne jamono ji nga xam ne Maître Abdoulaye Wade yi toog na ci nguur gi ak léegi, parti yooyu nga xam ne kon ñooy woote seen bopp ci wàllu ko gauche gis nag benn boo xam ne kon am nañu ko, loole doon na loo xam ne ko lu leen jafe ba tax nag jamono ji ña ngay woote bëgg nañu ngir rek gindikonte ci seen biir. Sud Quotidien yéen kaay moom ma nga ca woote bi nga xam ne kon waa gauche gi doon càmmoñ gi ñoom nag woote nañu ko ngir bëgg a benno ci seen biir. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne loolee lu jëm ci wàllu ko li nga xam moo di jongante présidentielle yi ñuy xaar, ndax loolee dana ci amuk jeexital waaw wala déet. Yéen kaay bi xëy samp ci ab laaj ne nag fi mu toll nii day ñi ngi jëm ci wàll ko àndandoo goo xam ne kon ñu ci bëri ñoo xam ne kon fi mu toll nii ñi ngi ci parti nguur gi, Alliance pour la République, APR gi nga xam ne ma nga ci ak ñamu àndandool. Yéen kaay bi di xam la rek ne loole nag lu jara xoolaat la, ndax ëllëgu ko lii di Benno Bokk Yaakaar jarul samp laaj. Yéen kaay bi ne nag loole jar na dafa saxo seetlu. Critique yéen kaay moom ba tey ma nga ca li nga xam ne kon moo jëm ci wàll ko xalaat bi nga xam ne kon parti yooyu nekk ci gauche gi ñoom ña nga cay xalaat. Yéen kaay bi ne nag nanu am suñu xippe xool ba xam mbir mi fan lay mujjee. Leneen loo xam ne yéen kaay xëy nanu di ca nettali mooy jëm ci wàllu ko procès bi nga xam ne kon moo dox ci diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Yéen kaay bi di xam ne na police ak gendarmerie kay fi mu toll ni ñoom taxaw nañ tem getteelu ci lu jëm ci wàllu ko procès bi nga xam ne kon woote nanu ko ngir mën a leeral diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko. Yéen kaay bi di xam la ne ngir rek moytu bépp fitna boo xam ne kon dana fa am moo tax takk der yi lim bu takko takku taxaw nanu ko fa ngir rek aar lii di bërëb attekaay bi. Critique yéen kaay ñu koy nettali nanu koy mboolem ruqa ruqaat boo xam ne kon nekk nga ci xaali Ndakaaru yooyu jëm ci lii di tribunal ba foofee nag ñii di takk der yi taxaw nanu fa ngir nag bëgguñu benn fitna gu fa am. Ba tey yéen kaay bi di xam la rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon dooroon nanu lu jëm ci wàllu procès bi 2 fan ci weeru février, procès bi nga xam ne kon kii di Mame Mbaye Niang daf ne nag kii di Ousmane Sonko da koo sosal, loole nag la bëgguñu leeral ko ci kanamu yoon. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne loole dañu ko mujjoon dàq ba 16 ci weeru février di tey ji. Yéene kaay bi di xam le ne kilifa Pastef bi nekk ci ku jëpp politique yi nekk itam maire Ziguinchor Ousmane Sonko moom nag ci bu njëkk ba moom demul woon wuy ji, waaye tey ji moom jël na dogal ne nag dana dem wuy ji Mame Mbaye Niang mi nga xam ne ko nekkoon na fi ay jamono ministre du tourisme, waaye itam lu jëm ci wàllu ko loisir doon pomi. Moom Ousmane Sonko nag daf ko tuumaal ne li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko rapport boo xam ne kon IGE doon inspection générale d'État dañu ko joxoñ, dañu ko tudd ci ay mbiru luubal yoo xam ne kon am na ci anam bi nga xam ne kon moom la yore woon lu toll si 29 milliards yi nga xam ne kon mu ngaa yoon ci wàllu ko programme des domaines agricoles communautaires doon Prodac. Kii di Mame Mbaye Niang ne nag loolee nga xam moom moo di rapport boobee Ousmane Sonko wax nee na amul tey amul ëllëg, te nag loolee moo tax mu jébbal bataaxalu tuuma doon plainte ngir rek tuuma yi nga xam ne kon gàll nañ ko ci kawam Ousmane Sonko mën koo leeral. Ba tey yéene kaay bii di Le Quotidien ne kilifa Pastef gi moom nag mi ngi sàkku ñi nga xam ne kon ñoom ñoo Di askanu ñoom ñëpp nanu màbbu ñëw fi nga xam ne kon moom moo di tribunal ngir gunge ko, ndax nag lu jëm ci wàllu ko audience boobee ñuy amal doon àtte bi, kenn ku mu neex mën ngaa ñëw teewe ko sa. Ba tey yéenekaay bi di Les Échos indi rek ay kàddu yi seede yoo xam ne nag yu daw yaram lool ci ñenn ci ñi nga xam ne kon seen ay doom dañoo am rek jàngoroy cancer. Yéenekaay bi di xam le ne bés bi nga xam ne àdduna wër nga kàpp dañu ko jagleel canceru xale yi, ni nag ci àllarba ji hôpital Dalal Jàmm ba ca Géejawaay, yéenekaay bi xëy di xamal ne màggal nañu ko fa. Waaye tam cancer gi nga xam ne kon mooy daal xale yi, yéenekaay bi di xam le ne loole nag lu jëm ci wàll ko jafe-jafe yi ñu ngi ko ci am ci wàllum paj mi. Le Soleil yéenekaay ne nag fi mu toll nii taxaw nañu ci temb, daanaka boo koy xool ci benn ci téeméer boo jël rek ci wàllu ko cancer yooyu, daanaka ci diggante at mu jot lu toll si 800 jàpp 1200 ñoo xam ne kon dañu ko cay nemmeeku ci biir réewum Sénégal. Sunu naataangoo xëy di xamal rek ne jamono ji nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne ko bëgg nañu ko ca mooy rek ñu leen di faj ci lu dul faj dara. Wàllum politique ba tey, yéenekaay bi di Enquête moo xëy di xam le rek ne kii di Khalifa Ababacar Sall moom nag daa mel ne day ubbi na ñallu boppam ngir rek doxal boppam. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moom mi jiite coalition Taxawu Ndakaaru, moom nag fi mu toll nii, yéenekaay bi moo xëy di xamal ne fi mu toll nii nag la mu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne moom moo ji wàllu ko présidentiel mu mën ca amal taxawaay. Yéenekaay bi xëy di ne am naa ci xel mu njort lool boo xam ne kon jëm na ci wàllu taxawaayam, ndax na coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne kon nekkoon na ca bopp ba, loole tekki na ndoom ba tànkam nga. Yéenekaay bi di xam le ne ay bisi ngi ni mi ngi ci ab tournée ci biir réewum Sénégal ngir di wër ruqa ruqaat yi, ndax loolee dafay doon loo xam ne kon dafay waajal lu jëm ci wàllu ko présidentiel 2024 yi. Khalifa Sall, yéenekaay bi di xam le rek ne jamono ji day li muy def ci ay jéego dafa mel ne dafay gën di sori ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ak ña mu àndal. Sunu naataango yi di xam le rek ne fi mu toll nii kay benn bi yéene la am mooy lu jëm ci wàllu Parti socialiste gi féewaloo, mu fexe rek ba dajale waat leen. Walfadjri Quotidien di xam le ne ay at a ngi nii daanaka fi mu toll nii bi lu jëm ci wàllu présidentiel bi benn at dong moo ca des, waaye nag ki nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi taxawaay bi nga xam ne kon def na ko ca loole nag lu jar a bàyyi xel la. Ba tey leneen loo xam ne kon gis nañu ko ca yéenekaay bi di Walfadjri, moom nag delsi na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko wàññi gi nga xam ne kon war nañu ko wàññi lu jëm ci wàllu ko lii di dund gi nga xam ne kon ñu ngi ko ci dund. Yéenekaay bi di xam le nekk ne loole ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kilifay gouvernement bi jëloon nañ ci waxoon nag ne dañu ko waay, waaye boobaak léegi daanaka gisuñu ci genn jeexital goo xam ne kon tax na ñuy wax. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne lu jëm ci wàllu ko projet bi nga xam ne kon am nañu ko ci mbetteel goo xam ne kon njiitu def na ko ci wàllu ko yokk gi nga xam ne kon yokk nañu ko salaire ko ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa ASP. Yéenekaay bi di xam le rek ne loole nag doon na loo xam ne kon ñoom nag bëggoon nañu jëloon ñu gën leen ko ca taxaw ci lu jëm ci wàllu ko seenu ko nekkin. Procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, yeneen yéenekaay del si nañ ca, kenn ku ci ne diñu ca nettali. Dakaractu.com xëy nag duñ jo fésal ay vidéo jàppante yoo xam ne kon dox na ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne kon ñoo doon ñëw di gunge si Ousmane Sonko ci àtte boobule. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne kay jàppante métti woon na lool ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fa taxawoon temm ne nag danañ dugg ci tribunal bi ci nii wala ne. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kay xeer ya ak li di grenade lacrymogène ya jolli ga bëri woon na ca lool. Ousmane Sonko ba tey ba mu doon ñibbi ginnaaw bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko procès boobe, IGFM di ñu xamal ne dàq nañu ko ba 16 fan ci weeru mars wi ñuy séentu. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nekk ñi di avocat yi Ousmane Sonko yi ñoom ñoo sàkku rek ngir ñu dàq ko ba àpp boobee. Yéenekaay bi di eMédia.sn koy dëggal ne kay procès bi nga xam ne kon doon nañu ko dooraat ni ki tey ji, Ousmane Sonko nag bi yoon dem na wuy ji, Mame Mbaye Niang wuy ji na, waaye nag ñii di avocat yi Ousmane Sonko dañoo sàkku rek ngir ñu dàq ko ba 16 fan. Kon boobe la dogal bi jël ngir rek ñu yóbbu ko foofee. Yéenekaay bi ba tey di xam le ne ñibbi gi nga xam ne kon Ousmane Sonko doon na ko ñibbi nag, coow la bëri woon na ci lool, dana jaar ci tunnel ba waaw wala déet wala ca kaw lay jaar. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jàppante bëri woon na lool. Su naataango igfm.sn nañu kay ñii di takk der yi sax day ñoom ñoo ca mujj rek ñëw génne kii di Ousmane Sonko ci otoom yóbbu ko ba ca këram. Yéenekaay bi di dakaractu.com itam ma ngi koy dëggal. igfm.sn ma ngi ñuy xamal ne présidentielle yi nga xam ne ñu koy waajal 2024 xam nañu kañ la. Su naataango yi xëy di xamal ne benn ko décret boo xam ne kon génne na ko ministre de l'intérieur, moom nag génne na cëb communiqué boo xam ne kon ma ngay xam le ne loole nag doon lu jëm ci wàllu ko jongante yi dimanche 25 fan ci weeru février atum 2004, atum 2024, kon moom la ñu fas yéene rek xam kan moo war a doon njiitu réewum Sénégal, ndax bés boobee ca la na koy wote. Mbokk yi, ne kaayango du yëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.